Jërëjëf. Alors Pape, ci yow laa koy démarrer. Dégg nga kàddu yi nga xamante ne Ndeye Khady Ndiaye yëkkati na ko, ne Ndeye Khady Ndiaye bi ñu dégg moom moo fenoon ca mars 2021, moo ñëwaat taxawaat waxaat loolu nag. Bi mu ko waxee, loxo dar na gémmiñ te tebul ceeb.
Waaw, moom kay waxuma la loolu kay ma ne ko loxo kay dar na gémmiñ kay te lu buul ab tib jommi ni naan amut heure. Man bi ma dégloo live bi, Yàlla mi ngi tiim, xam na ne dama jommi, aw ma si nag mbetteel quelque part, parce que même Ousmane Sonko en personne taxaw na, wax na fi ne man mësuma joxoñ Jomaay pour mu nekk candidat. Daf fi sës, mais du question que man maa ko joxoñ. Pastef dañu nekk actuellement di jëfur. Parce que Ndeye Khady Ndiaye, il était Pastef.
Wax na ko léegi, nee na li mu liggéey ci Pastef tey, bu fekkee ne Pastef dañu taxaw bëgg ko tourner le dos.
Gis nga Bilal.
Est-ce que aussi moom aussi, nga baal ma, jiitalul woon ay intérêt yi nga xamante ne mu ngi ko doon am ci suuf, mu dem ba ci biir amatul yenn intérêt yooyu noonu, mu taxaw bëgg a wax?
Mais Bilal, lan moo
Ça aussi, quoi que l'on puisse dire, mën nañ ci bàyyi xel.
Gis nga, ñun laa wax personnellement, dañ ko mës di wax ne da ngay fen, waxoo dëgg. Mais dama ne la, xam nga jàngat bi nga siy def, li yóbbu Ndeye Khady Ndiaye ba mu egsi fii, moo lay wan ne la parti Pastef du parti boo xamante ne parti bu baax la. Ni ñu tëggee parti bi ak nit ña fa nekk, parce que Ousmane Sonko loolu la réussir ci Sénégal, dafa transformer ay nit, def leen ay monstre, ay nit yu soxor. Yow Ndeye Khady Ndiaye, xoolal li mu daj ci projet bi, xoolal li mu ci daj. Keroog ba muy dem tribunal, moom mu ngi koy wax ñëpp, ku li xale yi ni wax woykat bi naan xale yi ku leen juróon yërëm leen. Ndeye Khady Ndiaye mu ngi ëmb ba diis procès ba. Dem taxaw ak kooku xam tribunal ni mu demee, condition ya mu doon dund, mu metti trop. Rien que comme ni mu ko waxee, da doon fen, mais rien que pour défendre Ousmane Sonko moo ko yóbbuwoon ci cause boobu. Waa Pastef gépp ànd ak moom ba ci Ousmane Sonko. Ah, Ousmane Sonko taxaw na, wax na fi ne Ndeye Khady Ndiaye ger nañ ko ak 200 millions, mu bañ. Ndeye Khady Ndiaye gor la. Ousmane Sonko def témoignage boobu ak Ndeye Khady Ndiaye. Ñoom waa Pastef même pare ñuy reprendre loolu. Léegi Ndeye Khady Ndiaye dem ba nekk ci ay xat-xat, ñoom ñu am soupçon, parce que dañu am soupçon ci ne Ndeye Khady Ndiaye dina yoole, ay menaces day am, parce que comme ay pexe lañ tegoon, ay dealers lañ yoo xam ne dañu organiser wu. Loolu moo am ci cadre deal: bu ngeen ma defalul lii, dinaa yoole. Ñoom ñu koy defal, dem ba sës, ñu taxaw. Léegi nag ñoom, méthode bi ñu doon utiliser mooy, xam nga, ñoom ay diffamation, fenal nit, sosal nit, ñu ne hey, nañ ko 72 heures, nañ ko diaboliser, bu ko defee moom dina reculer. Loolu moo metti Ndeye Khady Ndiaye. Dañ koy taf tey di wax ne Ndeye Khady Ndiaye caga la, Adji Sarr caga la. Waa Ndeye Khady Ndiaye caga la, Adji Sarr caga la. Ñoom ñu ngi tuumaal seen leader. Lan moo yóbbu seen leader pour muy fréquenter ay caga? C'est une catastrophe. Te loolu la Ndeye Khady Ndiaye wax. Ndeye Khady Ndiaye reconnaître na ay erreur am, mais il est très dangereux. Moo tax gis nga loi amnistie bi, dañ ko war a dindi, dañ ko war a dindi, ñu àtte waat àtte bi. Te Ousmane Sonko, bu fekkente ne moom deretu gor dafa nekk di daw si yaramam, mu nekk nit ku digne, lii dañu war a àtte waat projet Sweet Beauté, parce que li xew si Sénégal yëpp, Sweet Beauté moo ko causé. Ay nit dee si moom, deram taq. Des fois dañuy jël exemple si yonent Yàlla Yusuf. Yonent Yàlla Yusuf, bañ ko tuumaalee, mais bañ ko bëggee gracier, dafa taxaw carrément ne procès, révision de procès, mais pas grâce, parce que sama der dafa taq, nañu ma àtte ba mu leer que ne man def ma doog a génn prison, sinon damay rester prison. Loolu mooy ngor. Mais depuis Ousmane Sonko arrivé au pouvoir ba tey, lan nga gis Ousmane Sonko def ko si lu jëm si digganteem ak Adji Sarr? Dossier wu mag Mame Mbaye Niang la dem lijjanti. Te li gën a garaaw mooy dossier mag Adji Sarr, muy question de mœurs si ku yor ak njaboot. Loolu moo taal dëkk bi ba 94 personnes faatu. Kon Ousmane Sonko am na intérêt si li nga xamante ne mooy dossier Sweet Beauté nekk lu leer. Ndeye Khady Ndiaye nag, li mu def mooy comme li nga wax, Bilal. Gis nga ànd boo xamante ne dëgg lalu ko, ànd boo xam ne.
Yi nga bëgg cee xëpp suuf loolu.
Mais noonu la demee, noonu mooy Pastef. Ndeye Khady Ndiaye, il était Pastef, wax naa la que loolu mooy Pastef.
Wax na ko, nee na li mu daj ci Pastef.
Pastef, ku ñu àndal yaa baax, ku ñu àndatul baaxoo. Xoolal Pastef Ousmane Sonko, Pastef Diomaye, lan moo nekk seen communication? Ñi doon défendre démb Ousmane Sonko muy Pastef Diomaye, tey ñoo taxawaat tey ne Ousmane Sonko dëmm la. Ñi doon défendre Bassirou Diomaye Faye démb, tey ñoo taxawaat ne Bassirou Diomaye Faye dëmm la, muy Pastef Ousmane Sonko. C'est comme ça leer. Moo tax man la Ousmane Sonko lii la réussir ci Sénégal. Ay fenkat la fi créé, ay nit yu soxor ñooñu la fi créé, du ñu ay waxkatu dëgg. Képp ku ñu àndal yaa baax, ku ñu àndatul baaxoo. Mais c'est honteux. Ndeye Khady Ndiaye, ñoom ñoo moo nekk, ñoo ko jëloon def ko bouclier, muy fen. Ñëpp xam nañ ne Ndeye Khady Ndiaye li muy wax du dëgg, mais dafa favorable ak ñoom. Adji Sarr di wax, ñu ne Adji Sarr da ngay fen. Tey jii nag Ndeye Khady Ndiaye moo dem ba génnaat ne.
Ne man dinaa wax li nga xamante ne mooy dëgg. Comme dama fenoon ba Ousmane Sonko génn si, dinaa waxaat li nga xamante ne mooy vérité. Comme tey te ngeen taxaw di ma xas, loolu mooy Pastef. Moom la Pastef Diomaye def, moom la Pastef Ousmane Sonko def. Tey Pastef Ousmane Sonko ñooy taxaw ne Diomaye ku bon la, Pastef Diomaye ñooy taxaw ne Ousmane Sonko ku bon la, te ñoomi neen la woon démb. Moo tax parti bi mooy li may wax chaque jour: intérêt réew mi taxu leen a jóg, liggéey Sénégal taxu leen a jóg. Parti la boo xamante ne dafa jóg ngir tasaare Sénégal, parti la boo xam ne dafa jóg ngir féewale Sénégal, te seen politique bii ñuy def dootul marché ci Sénégal, dootul marché ba ci Ousmane Sonko jël ko. Yow xoolal li mu doon wax ci caisse fonds politique yi et cetera.
Dinañ ci ñëw.
Dinañ ci ñëwaat après. Nga gis ne chaque jour mooy l'homme le plus menteur, kii nga xamante ne dàq wax lu dul dëgg Sénégal.
Mais
parce que waaw, gis nga Bilal, may ma ma terminer ci point boobu, parce que loolu dafa am solo trop. Lii ñu def nii dafa ñaaw. Ndeye Khady Ndiaye, man yàgg naa toog fii di wax ci plateau bi ne leen nit ku ànd ak Ousmane Sonko doo am tawféex ci réew mi, te bu ñu tuubul ba faatu itam duñ ko am yombal xiyaam, parce que fii ñu dugal réew mi, 94 personnes yi dee ak boy yi fi blessé, xam nga ne du lii rey ay doomi jàmbur si lu dëgg. Loolu c'est honteux, lu ñuy dénoncer la, te lu metti la, lu ñaaw la. Dossier Sweet Beauté bi dañ ko attewaat mu leer, parce que lii dafa yomba. Ndeye Khady Ndiaye mi li mu wax c'est grave.
Menace yi Ndeye Khady Ndiaye def ne waa Pastef bu leen buñ ko moytuwul dina wax li nga xamante ne képp ku ko dégg ci leaderam dina ko bàyyi.
Day répondre ay menaces, ñoom Pastef ñoo koy Ñoom ñoo koy menacé.
Loolu aussi menace la de.
Mais
C'est-à-dire que xam na li nga xamante ne ci waa ji bu ko waxee loxo dar gémmiñ dara ci gémmiñ.
Mais bien sûr, dañ yàgg ñoom ñaar. Bilal, Sweet Beauté lan moo fa am? Jaay sa bopp fa am. Ñun yàgg nañ taxaw wax li Sweet Beauté am paj lu si indi neex na, rafet na paj fu mu am. Ousmane Sonko dafa ne dama feebar. Feebar ku ko def fan nga war a dem? Bilal, na nit ñi nekk nitu dëgg. Man dama feebar, am douleur lombaire, mais feebar ku ko def hôpital ngay jëm, Bilal. Mais doon na damay feebar ba pare nga dem si bërëb boo xamante ne la fa am mooy bégal sa xol. Feebar lan nga si nëbb sa njaboot? Maa ngi dem hôpital, mënoo tàggu sa jabar. Jabaram moo ko wax, nee na dama ne Ija Ousmane ndax dem nga fa sa bërëb ba? Mu ne ma déedéet. Lii jabaram moo ñu ko. Kon bu tàggu woon soxnaam, soxnaam du ñëw di ko laaj pajuloo si nëbbu. Bilal, hôpital laa jëm, da nga war a yëgal sa njaboot si kilifa. Defu ko, mu yolleeku dem Sweet Beauté, la ko fa yóbbu woon bakkenam la. Kon Sweet Beauté li fa am ay tappale la, du bërëb bu ñuy fajoo. Te Ousmane Sonko loolu la gëmloo Sénégalais: dama feebar, damay faju. C'est pas vrai. Léegi nag ñoom ñoo confirmé waat, waa Pastef nee na Ndeye Khady Ndiaye cagala, du ab fajkat. Ousmane Sonko ne Ndeye Khady Ndiaye médecin qualifié la, Adji Sarr médecin la, ay fajkat yu mag lañ, moo ñu ko wax de. Am nañ agrément boo xamante.
Fan la waxee ay médecins yi médecin la?
Billaahi sa ko de.
Fan la ko wax? Mais fan la? Non, non, non.
Bilal, man si
Il a jamais dit quand même. Waxul ne ay fajkat lañ.
Déggoo li ma la wax xanaa? Billaahi wallaahi taala, Ousmane Sonko moo ko wax conférence, mu ne ñoom dañu am agrément médecine, ay fajkat lañ. Mais dafa feebar. Mais Bilal, yow tamit bul fooy sa xel bi waaye ku feebar ne man dama feebar, damay faju yi, nga ne maa ñoom neen duñu ay fajkat. Loolu dafa soxla ma la koy wax sax, nga ne maan Ousmane Sonko mosu ko wax. Dafa soxla ma la koy wax tamit. Bilal, bàyyi sa xel bi ngay fooy tamit. Loolu tamit du wax. Moom si jëmmi boppam moo ne ñii ay médecin lañ, dañuy fajkat lañ, am nañ agrément médecine. Ndeye Khady Ndiaye nii ne Yàlla am ak registre commerce, dafa doon liggéey li nga xamante ne mooy liggéeyu kër, moo ko Adji Sarr ñoo si yem. Gis ne mbir mii kat dox na, muy taxawaalu bi ñu dugg si kese. Ousmane Sonko dem fa. Ousmane Sonko tamit moo ñu xamal ne amul lu mu fayee hôpital yu mag yi, clinique yi. Mu ne séance massage 200 000 la ñuy laaj, te man awma 200 000 yu ma fayee. Fële nekk 20 000 francs la ñuy demandé. Question de moyen moomu, ñàkk moyen moomu yóbbu si bët. Te booba mu ngi may 400 000 par mois si salaire député. Kii mooy Ousmane Sonko.
Merci.
Voilà.
Jërëjëf. Alors Ablaye, je rappelle que ci Pastef nga bokk. Dégg nga sortie bi nga xamante ne Ndeye Khady Ndiaye def na ko, ñoo ko dégloondoo ensemble. Ma bàyyi la nga joxe ci sa.